الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin, sayidina wa maulana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk jullit yi, mbokk téléspectateurs yi seetaan seen chaîne bii di Al Misbah TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara. Mbokk yi, di ndokkale ñëpp nag, waaw, di ndokkale ñëpp ci at mu bees mii ñu dugg di 2021. Génn nañu 2020, ñu ngi nii dugg 2021, premier mois. Kon nag ñi ngi ñaan sunu boroom Yàlla na nu defal atu jàmm, atu naataange, atu xéewal, atu barke. Mboolem luy fitna ak coono ak metit ak naqar ak jafe-jafe yi nu dund 2020, Yàlla bu ñu ko dundaat 2021. 2021 daal Yàlla nekk atu naataange, nekk atu xéewal, nekk atu barke. Di ci baalu àq ñépp nag, di baal ñépp àq, ñaan Yàlla mu boole ñu jéggal ñun ñëpp ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu dellu si war rek ci suñu darsu Kifaayatu Raghibin, ginnaaw bi ñu jaajëfalee suñu mbokku techniciens yi, suñu mbokku caméraman yi, Chérif Cheikh Ahmed Tidiane, di jaajëfal kilifa gi Hadj Mansour Mbaye. Yal na Yàlla dëgëral Al Misbah te yëkkati ko. Duruus yi di fi wàcc tamit, yal na ànd ak dégg, yal na ànd ak topp, yal na ànd ak barke. Kon mbokk yi, mel ni na suñu émission bii nu jeexal, ñi ngi taxawee woon ci nasalullaha assalaamata bi mannihi. Ñi ngi ñaan Yàlla mu defal nu mucc ci xéewalam ci yii nu doon lim, di ay gaaf ci woote cëriñ, di ay gaaf ci diine ji, di gaaf ci tariqa bi. Loolu la ñu taxawee woon keroog, foofu la ñu tegoon sunu baaraam. Tey nu war a ñëw nag ci sunu juróomeelu dars. Wa qaala sayyiduna al Axdariyu raximahu llahu, laa siyama fi aashiri alquruni di ljahli walfasaadi walfutuuni. Abdurahman al Axdari, Cheikhul Xaaj Malik nee na dafa wax ne rawatina 10e siècle bii ñu nekk. Lan moo tax mu wax loolu? Xam nga ci ginnaaw bu ñu arriéré suñu darsu ñeenteel bi, dafa waxoon ne imam Zarruq nee na ida kaana ba'da al mi'atayni fa man kaana indahu shay'un min kalaamina falyadfinhu fa innahu yasiru zuhdu nnaasi fi kalaamihim wa maabuduhum butunahum. Lim daal ba mu bare, imam Zarruq dafa ne woon ginnaaw 200 at, maanaam ñaari siècle rek bu weesoo, ñun waa tasawuf, ñun ahlul xaqiqa nga xam ne ñooy dund lu pur la, fii ak 200 at bu nu fa yeggee, sunu wax yi ñu daan waxe, maanaam niveau bii ñuy waxe, fii ak 200 ans, ñaari siècle, ku amati ci wax yooyu nanga ko nëbb, ndax doo gis ku ko jëriñoo, ndax niveau yi wàcc. Nit ñi dañuy sori Yàlla, sori Yàlla goo xam ne dootuñu am niveau dégg wax jooju. Léegi nag ñaari problème lay posé su boobaa, mooy ki kay wax du ko dégg, ba pare mi ngi exploité wax ji ci anam boo xam ne taxul woon waa tasawuf di jóg. Loolu mën na koo jural muy def ay dérive ci diini ji. Ki mu koy wax muy taalibe bi, xam nga ne comme sëriñ bi ko yar moo ko déggul, taalibe bi massa coono, taalibe bi itam du ko dégg. Su ko defee ñoom ci niveau bi nu am fa ñuy déggee wax ja, daañu ko déggee ci anam bopp, duñ ca dégg lu dul lu yàq diine kese. Moo tax mu ne moytu leen lool, parce que dootoo gisati koo ko waxal, doo gisati ku am niveau ci Yàlla boo mën a sottanteeg moom niveau bi mag ñi doon waxe.
Raar googu muy raar nag moo tax mu ne lu ci waay am boye boo dencal. Beneen bi ci des mooy nañ koy interpréter day faible lool ba mën na leen a génne sax ci diine. Bi imam Zarruq waxee lii nag, ci la ko a Cheikh al Axdari yu feelu. Al Axdari yu ne waaw, c'est comme kii deuxième siècle dong la wax, mu ne laa siyama fi ashiril quruni. Kon bu ñu yeggee dixième siècle, nan la niveau yi di mel? C'est comme fii ak 200 ans rek niveau yi dina wàcc, daañu sori Yàlla, daanu sori Yàlla, daanu sori Yàlla, ba sax kàllaama yi nitu Yàlla yi doon waxee dootul nekk suñu cër. Mu ne waaw, fa kon nag, kon fa kayfa bu ñu yeggee dixième siècle? Loolu lay wax laa siyama, rawatina fi ashiril quruni, bu ñu yeggee ci dixième siècle, maanaam fukkeelu qarnu ba. Fukkeelu qarnu boobu nga xam ne zil jahli wal fasaadi wal futuuni. Te gis nga moom bi mu naan fukkeelu qarnu ba, ñun ñi ngi ci 21e qarnu. Kon fan la niveau yi tollu tey? Kenn mënu ko expliquer. Te niveau yi dafa gën a wàcc, dafa gën a wàcc, te day gën di wàcc, di gën di faible, lu dul ay exception yoo xam ne ay benn benn yu wéet la ñu ci ruq ñu kenn xamul. Ashirul qurun bi nga xam ne zil jahli mooy boroomu réer, dixième siècle nee na siècle bu bëri ak réer a ngi noonu, wal fasaadi, siècle bu bëri ay yàq-yàq. Kon 21e siècle nan lay mel? Wal futuuni, siècle bu bëri ak mbon. Mu ne kon bu ñu yeggee foofu naka la mbir ya di dem? Mu ne wa fi xaasiyati sayidina al bajuri, jëlee nañ ci xaasiyatu sayidina al bajuri mu sharxu, mu ne alfutuun bi al axdari yi wax, mu ne jamcu fitna la, wa hiya acharru alladi yuftatanu bihi. Dafa bëggoon sharxu baat bi rek wan la ne la dil jahli wal fasaadi wal futuuni, futuunu boobu mooy tekki acharru. Charru ba nga jàngoon ca xadis ba ba ñuy door te Xudayfat ibnil Yamaan di wax yonent bi yii wii nga nu indil, ndax ak mbon dana ñëwaat ganesiwaat ko. Mu ne dixième siècle mbon googu day ñëwaat boof ci kaw askan wi. Wa ida kaana xaalu alqarni alashiri kadalika fa ma baaluka bima baadahu min alquruni allati intasharat fiha alfitanu. Wallahi jar na laaj. Mu ne su fekkee dixième siècle nii la mel, wa ida kaana alxaalu alqarni alashir, bu fekkee dixième siècle xaal bi nii la mel, mu ne maa ngi lay laaj, fa ma baaluka bi ma baadahu min alquruni, siècle yi ñëw ci ginnaawam kon naka la nu war a mel ci yàqute, ci ak réer, ci ak mbon. Moo tax ku xam fi réer gi toll ak fi mbon gi toll dootoo taxalikoog naqaru xol, parce que nit ñi ñi ëpp ci sama classe gi ba léegi jaamu wunu Yàlla te jàpp nañ ne Yàlla la ñuy jaamu. Loolu danañ ci mës a ñëw. Ci baadal qarni al ashir wa kasurat fiha al mihanu. Waaw, nee na mu nekk siècle boo xam ne, wala siècle yoo xam ne dixième siècle jàpp 21e siècle bii nu nekk, nee na di xarnu boo xam ne dafa bare ay musiba, dafa bare ay musiba yu dul jeex. Musiba gaaf rek la ñuy def ci diine ji, moom lañ ciy wax. Wa dahabat fiha al ulamaau al a'laamu, mu dal di jeex, mu dem boroom xam-xam yi nga xam ne ñépp leen xam, ñu nangul leen seen xam-xam, dootoo leen gisati ci jamono. Jamono ba day rafle boroom xam-xam. Ana Cheikhul Hadj Malick, ana Cheikh Umarul Fuutiyu, ana Serigne Babacar Sy, ana Maam Mansour, ana Maam Habib, ana Cheikh El Hadj Abdou Aziz Dabakh radiyallahu anhu, ana Sidi Ahmed bu Cheikhul Hadj Malick. Ñii nga xam ne kenn ku ne ci ñoom xajoo ci ab continent. Ñooñu ma lim, kenn ku ne ci ñoom xajul ci ab continent. Ñu xëy ñàkk ñépp ba yegg nañ ci jamono tey. Li lay firndeel ne li muy wax ne Dañuy dem ba dootuñu amati boroom xam-xam yi nga xam ne ñëpp xam nañ ni kii nitu Yàlla la. Loolu dañuy dem ba dañ koy ñàkk carrément. Da ngay rafet njortu rek ak di yaakaar rek, waaye gis nitu Yàlla di wax di jëf, nga yëg wax ja ak jëf ja na muy safee Yàlla, loolu day rafle ci mujj jamono. Te ñi dund ay at tuuti ci ginnaaw, waxuma sax ñu yegg ci Serigne Babacar Sy, waxuma ñu yegg ci Cheikhul Hadj Malick, waaye ñi mujjee dund ak ma Abdou xam nañu lan mooy njëriñu nit ku saf Yàlla. Su waxee nga yëg ko, bu jëfee nga yëg ko. Ñooñu ñooy sauvetage su siècle yi nga xam ne dañuy nekk ay siècle yu catastrophique. Mu ne ñooñu nag dañuy dem ba dañuy raaf. Ñaata yoon lañ fi dem ba dëkk bi toll ci ay événement yu metti yu jafe, ñuy andiwaat ay kasetu Mawlana Cheikh Al Hadj Abdou Aziz Dabakh di ko déglu ngir mu delloo nu waat ca Yàlla, ngir mu fàttalil nu yawmal xiyaam, ngir mu fàttalil nu suñuy responsabilité. Te ma nga barzaq. Loolu li muy tegtale mooy dund ga mu doon dund Yàlla ak nekk gi mu nekkoon sauvetage ci jamonoom. Loolu lay firndeelaat. Wa daharatil juhalaau alliaamu latafa allahu bina wa bil jamii. Wallahi mu ni réer gi fees dell nag, réer gi fees dell ci dëkk bi, Yàlla xam na ko. Nit ñi sama classe gi dañuy wax nii rek, waaye ñëpp a ngi nelaw, xamuñu sax li xew, xamuñu ne nit dana réer te yëgul ne réer na. Mooy gëlëm. Gëlëm moo gën a garaaw réer. Nit bu réeree dana xam ne réer na, muy wër di laajte, mën na am sax du gis ku ko gindi. Gëlëm nag moom da ngay jàpp ne yow fi nga tegu mooy yoon wi. Da ngay gis ku gëlëm, penku baa ngi nii, moom mu jëm nii, ñu ne ko nii mooy penku bi, mu ne ala mukk nii la. Te repère yi muy gis yëpp da koy wan ne ko nii mooy penku bi. Moo tax gëlëm lu garaaw la. Ñun mujj jamono bii ñu nekk dañoo gëlëm, xàmmeetunu Yàlla, xàmmeetunu yonent, xàmmeetunu sëriñ, xàmmeetunu li nu moom, xàmmeetunu li nu bokk, xàmmeewunu lu nu boole. Lu ma jublu ci loolu mooy xaq yi. Xaq yi dafa am xaqu Yàlla, am xaq yonent, am xaqu waajur, xaqu sëriñ, xaqu nafs, xaqu gayrik kadalik. Ku nekk am na xaq bu yell ci moom. Boo xamul, soo xamul. Moo tax góor gi ne kon nag latafa allahu bina, yal na nu Yàlla ñeewanti, wa bil jamii. Waaw, yal na Yàlla yërëm nu, yal na Yàlla yërëm ñépp, parce que niveau bii ñuy dund bu nu ci àttee rek du baax. Qultu, Cheikh El Hadj Malick ne ma mujj wax ni ka annahu lam yabqa al yawma min addiini illa taswibu kulli waxidin ma kaana alayhi duna ma kaana alayhi gayru. Mu ne te li ci metti mooy dafa dem ba mujj gi tey jii mu mel ni diine affaire par loola quoi. Kenn ku nekk la nga nekk yaag ña nga ko bokk, loolu rek kay dëgg. Ku nekkul ca la nga nekk nekkul ci dëgg. Seetal ma wax ji, mu ne loolu xaal boobu fa la nu mujj yóbbu, fa la ñuy dund. Ka annahu lam yabqa al yawma min addiini illa taswibu kulli waxidin ma kaana alayhi. Dafa mel ni que tey diine ji yegg na foo xam ne ci jeex, dara desatul lu dul kenn ku ci nekk la nga nekk rek mooy ak njub, la nga nekk mooy dëgg, yaag ña nga ko bokkal. Duuna ma kaana alayhi xayruhu, keneen ku bokkul ak yow aw déggin ci diine ji mbaa gisiin, jàpp nga ne nekkul ci dara. Loolu nag musiba bu rëy la boo xam ne day feeñ ci mujj jamono. Wa fi lawaqixi al anwaari li sayidina Sha'raani radiyallahu anhu. Soo demee ci lawaqix al anwaar te imaam Sayidi Sha'raani def ko, nitu Yàlla bu mag boobu nga xam ne kenn mënul natti dimension ci Yàlla, ku doy waar, imaam Sha'raani nee na wa iyaaka an tuxaddira min ittibaahi ahadin min al ulamaai bi qawli ahadin min xusaadihim min gayri ittimaacin bihi. Mu ne maa ngi lay moytuloo Ngay daw kenn ci boroom xam-xam yi te fekk li nga dégg nit ñi wax ci moom moo tax nga bàyyi ko. Bëgg naa seeti day boroom xam-xam ji, oh diw dégg naa jàmbaar la, xaaral ma seeti ko parce que daal man gis naa ne xam-xamam rafet na, yiw na, nitu Yàlla la. Mais li la gàllankoor ba munoo fa dem, dégg nga nit ñi ne kan kooku du dara, du dara, kooku bu fa la, kooku de bu ngeen xamoon ni mu mel ci kaw nii lay maslaa rek, waaye du dara, gëmul dara. Commencé indi la ay qualité am, diw nii la mel, nii la mel, nii la mel, te yow loolu ñu lay wax mosoo ko gis, waaye heure boo ko gisee mbaax ak Yàlla rek ngay gis ci moom. Mais nit ñi li ñu koy seedeel moom boo ko déggee daanaka bu jéggee woon ndox sax dootoo ci naan. Cheikhul Hadj Malick ne mujj jamono dama lay moytuloo nga bëgg a dem ci boroom xam-xam, nga dégg jëwam bu ñaaw tax nga waññeeku. Mu ne bu ko def. Maa ngi lay moytuloo itam nit bëgg a dem ci benn boroom xam-xam pour mu gindi ko ci wàllu yàllaam, nga ne ko bu fa dem parce que diw kat gaa ñi nee nañu moom ay affaire am dafa doy waar quoi. Te yow leer na la ne xamoo ko, mais nit ñi nga dégg ñu ne la sawaay ay affaire am dafa louche parce que nii la mel, nii la mel. Yow nga dem jël loolu, nit koo dégg mu bëgg faa dem nga ne ko saawaay foofu bu fa dem dalay tardeel, kooku du waaja, gaa ñi nee nañu nii la mel, nii la mel. Mu ne yow su boobaa dañ lay tuddee benn agresseur ci diine ji. Ñiy dogale nit ñiy dem di liggéey, nga dogale leen, addu leen kalpe, mbaa nga agressé leen, foqati leen, yow atte boobu ngay am ci diine ji, parce que yaa ngi dogale ñi bëgg a dem ci Yàlla di seeti ku leen di xettali, nga dox sa digganteeg ñoom, te da ngay dégg nit ñi di ko jëw rek te gisaloo ko sa bopp yow. Te sëriñ Abdou Lahat Mbakke radiyallahu anhu moo daan wax ne yegg nañ ci jamono bopp nañu folli nopp yi te fal bët yi, nañu folli nopp yi te fal bët. Looy jàppee ci sa waay bàyyil ba teg ci sa bët, looy bàyyee sa waay bàyyil ba teg ci sa bët, waaye bul yem ci dégg parce que nit ñi wax lu dul dëgg rek lañ mën. Moo tax mu ne wa iyaaka, maa ngi lay moytuloo an tuxaddira, ngay wattuloo nit ñi min ittibaayi ahadin min al ulama yi, ci ñu topp kenn ci boroom xam-xam yi, bi qawli ahadin, ci waxi kenn koo xam ne rek min xusaadihim, daa bokk ci ñi ko iñaane. Waaw, képp ku am cër am na ku la iñaane, képp ku am cër nag am na ku la iñaane, kooku fu mu yendu sab der du rafet. Moo tax mu ne bul déglu waxu ñu iñaan ñi ba tax ngay dévier ay nit naan diw bu leen fa dem, diw baaxul, diw nii la mel, diw naa la mel, diw nangam nangam, te ci nit ñi nga ko déggee, mais sa bët musul tege ci jëf yi ngay wax. Loolu musiba la. Mu ne bu ko bàyyi mukk min gayri timaain bihi, lu dul dem nga ba dajeeg moom, nga jëflanteeg moom, nga gisal sa bopp lan mooy ay jikko. Fa rubbama yakunu bari'an mimma nusibu ilayhi. Wallahi boo fa demee di nga fekk na bare na luñ ko askane ne noonu la mel, fekk set na wicc ci loolu, melul noonu. Waaye nit ñi ñooy def ku ñu mënul jëriñoo rek tam la dëmm, ku ñu mënul exploiter tam la dëmm. Loolu ci aada nit la bokk, mooy nit ñi dañuy bëgg di la jëriñoo, ñenn ñi dañ lay fowe sax, buñ demee ba xam ne mënuñ laa fowe ñu yàq la, ku fa bëgg a dem ñu yàq la, te fekk moom daf la bëggoon fowe rek. Loolu nag lu yaatu la ci société bi, moo tax mu ne bul ko def mukk lu dul dem nga ba jaxasoog moom. Te bare na fa rubbama yakunu, bare na sax dafay nekk ne bari am mimma nusiba ili, loolu ñu koy askane moom set na ci wecc. Fa yakunu alayka ismu qaatii tariqi ala al muridina, da ngay mujj nekk yow benn ndogaan, ndogaan maanaam di nga am bàkkaaru kuy dogale aw nit wuy dem ci Yàlla. Waaw, qaatii tariq koo xam ne day dagg aw yoon di dogale ay nit di leen dévier ala al muridina, ci taalibe yi, littibaai shariati, ñi bëgg a topp sharia. Kii xeeñtu na, yëg na ne bëgg naa dund l'islam bu pure, xëy na nax nañ ko, naxati nañ ko, xëy na musuñu koo nax, waaye bëgg na ko dund. Nga ne ko bu fa dem parce que kooku day contre sëriñ, bu fa dem parce que kooku pas-pasam dëgërul, bu fa dem parce que kooku nii la mel, bu fa dem parce que kooku pas-pasam baaxul. Loolu kenn du ko def, bàyyil moom mu gisal ko boppam ba jaxasoo. Fa innaka xiina idin tuxaddiru min ittibaai sunnati al muhammadiya, ndax yow jamono yooyu kon yow yaa ngi wattuloo nit ñi pour ñu topp sunna yonti Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Parce que am na ñoo xam ne boo bokkul ak ñoom sëriñ, bokkoo ak ñoom daayira, duñ la considérer comme si que yow nit ku baax nga. Mën nañoo maslaa ak yow, waaye dañuy jàpp ne yow tegoogoo ci yoon. Pour nga tegu ci yoon wa rek, foog nga déggoog moom, baa nga déggoog sëriñam, wala nga bokk ci daayira. Wa hada waaqiun kathiran, mu ne lii nag lu baree bare dafay am fil aqraani, ci cycle yi di ñëw, fi hada zamani, ci jamono bii ñu nekk. Kon mbokk yi, ragal naa ne mën naa teg sama baaraam foofu. Bu nu dellu si waatee, insha allahu taala, nu yeggale fii ñu yem. Wa hada waaqiun kathiran fi l aqraani fi hada zaman. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di jox dig daje insha allahu taala ci émission bii di ñëw, ñu yeggale foofu ñu toll. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
بيت الولايات مفتاح الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل.